Xam naa da ngeen a xamul kan mooy Ousmane Sonko. Barki Alxuraanu Karim. Ak Ousmane Sonko fa muy xalaate ci bopp moom ngeen xalaat xamut. Yéen seen jëmi bopp moo tax ngeen di sous-estimé ci Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Naan ay bu mu dem fee, bu mu dem fee. Yéen Ousmane Sonko moo leen gën a xam ñii foofu. Déglu leen Ousmane Sonko lan la waxoon ci système bi ci Géejawaay. Matu sax une semaine bi mu ko waxee léegi. Aliou Tine ñëw confirmer ko. Déglu leen Ousmane Sonko li mu waxoon ci système.
Li ma bëgg a fàttali patriote yëpp mooy nous faisons face encore à un système. Le système n'est pas encore mort. Système boobu mooy classe politique bii nga xam ne faw ñu jëlee leen fi. Mais système boobu mooy une grande partie de la presse sénégalaise nga xam ne bis bu ne yéen gis ngeen seen liggéey ni mu demee, waaye ils nous trouveront ici. Mais système boobu mooy une partie de la société civile nga xam ne yàkkamtiwuñu lu dul lii, parce que lii mooy seen traite en réalité. La leen di financé bitim réew mooy yàkkamtiwuñu lu dul réew mu yëngatu. Au lieu ñu wax nit ñi dëgg, ñi tooñ ñu ne ñii ñoo tooñ, ils font tout pour renvoyer les gens dos à dos. Une partie de la société civile nga xam ne dañ daan dem palais ñu leen di compal, te loolu dootu fi am, parce que alalu réew mi du lu ñuy séddoo. Le système est plus complexe que ce que vous avez pensé. Moo tax il faut qu'on en termine avec ce système, te mi ngi jaar par une victoire écrasante le soir du 17 novembre.
Naby Vision.
Waa bisimilahi barke borom Tuubaa. Lii de lañ naan lu sotti am borom. Père, yow père, lu ku la soxla, dañoo soxla sa conseil. Père, ñun soxlawuñ sa conseil. Barke Sëñ Tuubaa, xeex bi ñoo ko xeex ba mu yegg si fii. Ñun Sonko fu mu war a dem ak fu mu war a toog, yow doo ko décider, Sonko koy décider, ndax moom xel mi mu yor lu toll ni tarafata andi yoroo ko ci. Te yow père, ba ñu juddoo ba léegi 1960 ba léegi dégg naa yaa ngi ci réew mi. Alioune Tine Rado, Alioune Tine Rado, te man xaw ma la mooy Alioune Tine Rado. Yow la ngay liggéey ci réew mi at looy rato? Yow boo mënoon rato, Macky Sall dem na bu yàgg. Ñàkk mën a ratoo tax ñun ñu ñëw, ñun gone xeex xeex bi ci kàttanu Yàlla, dimbali yonent ak doole Sonko ba Macky Sall jël ci jóge ci réew mi. Stratégie yi Sonko teg ba Macky Sall jóge ci réew mi, yow xaaj ba tarafatal ay ni amoo ko. Kon Sonko moom du koy conseillé yow, ndax li Yàlla def ci moom defu ko ci yow. Kon may ñu jàmm ba leen bu nit ñi xeexee ba réussir ba noppi ngeen ñëw di joxe idée conseil. Yéen technocrates yi ak borom intellectuel, soi-disant intellectuel, yéen a tardé réew mi, yéen a tardé réew mi. May lañu jàmm. Ah, soxlawuñ sa conseil, dama nga uti feneen foo ko conseillé de, ñun soxlawuñ ko, mën nañ koo gérer suñu bopp.
Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, damaa gis gars yi am lu ñuy werante di ko laam-laamee, ma bëgg koo leeral. Xëy na sax suñu yoon nekku si. Dama leen bëgg a xamal ne leen ku nekk ci liste titulaire, bu fekkee du siège, maanaam par exemple Barthélémy Dias mi du siège assemblée nationale, ndaxte condamnation article 29 bi mooy dal ci kawam, du siège assemblée, day wàcc, day jugee assemblée. Dégg naa ko nag mu waxoon ci émission Maïmouna Ndour Faye ne bu ñu amul majorité ñoom, moom du siège assemblée, day démissionné.
Naby Vision.
Waaye bu deful loolu tamit du démissionné. Ak bu mu ci mën di doon, ba Barthélémy Dias moom du dem assemblée nationale. Waaye dafa am ñoo xam ne ñi ngi def erreur naan Barthélémy bu demul, Déthié Fall moo koy remplacer. Bu Déthié demul, Pape Djibril mooy dem remplacer ko. Benn du ci am. Ñoom trois députés lañ am: Barthélémy la, Cheikh Tidiane Youm, ñaari góor la ak benn jigéen. Bu Barthélémy demul, Déthié du ko remplacer, Pape Djibril du ko remplacer, suppléant am moo koy remplacer. Bu ngeen xoolee liste bi, feuille bi, tur bi nga xam, maanaam dama leen koy jox exemple pour yéen patriotes yi, pour mu yomb ci yéen ngeen comprendre ko. Fi nga xam ne rang gi nga xam ne fi la Ousmane Sonko nekk, rang googu mooy liste titulaire yi. Boo xoolee pegg bi ci côté bi, am na geneen rang gu fi nekk, rang googu mooy liste suppléant yi. Ousmane Sonko, boo xoolee ci kawam, boo xoolee ci Ousmane Sonko fi ñu ko bind ci wetam, nga topp ko nii, da nga fa gis ñu bind turu Birame Diouf. Birame Diouf moom, bis Ousmane Sonko doon génn assemblée nationale, Birame Diouf moo koy remplacer, mais du ki nekk ci suufa suufa suuf, déedéet. Pape Djibril dem ak demam assemblée nationale du ci bii. Pour muy leer, titulaire, suppléant moo koy remplacer. Xam nga loolu kañ la amoon? Maanaam mooy élection yee jàll, nga xam ne APR ak Yewwi Askan Wi ku ci nekk liste, maanaam Yewwi Askan Wi liste suppléant kese la amoon, APR am liste titulaire kese, amul suppléant. Bu boobaa moom ku wàcc ci sa suuf la ñuy jël.
Mais bii yoon dafa am liste suppléant, am liste titulaire. Titulaire bu génnee, suppléant moo koy remplacer, waaye du beneen titulaire moo koy remplacer. Pour muy leer, gars yi, na leer. Pape Djibril bu taxaw bu ñooñu noonu nu mu tudd sàmm sa kàddu, bu ñu amoon sept députés ci lay doog a dem. Bougane bu ñu amoon 11 députés ci lay doog a dem. Waaye fi mu toll nii ñoom pare nañ ci assemblée de, dinañ ko namm torop sax.
Macha Allah, alhamdulilah. Nuyu na leen, siyaar leen les Sénégalais, les patriotes.
Naby Vision.
Ñun duñu denc wala boog duñu doyal ci di leen sant, di leen gërëm de. Li ci des nag, incha Allahu taala, bu installé assemblée nationale bi, ñun da liñ bëgg a njëkk a soxla rek mooy ñu nettoyer ñu télé yeeg rajo yi. Waaw, ñi ci des moom amul problème, ñooñ moom nañ ko bàyyi ak ñun, mooy ñi ci mbedd yeeg grand place. Waaw, ñooñu moom nañ leen bàyyi ak ñun, ñoom xamante nañ ak ñoom. Waaye ñi ci télé yi nañu gouvernement bi raxasal lépp la fa nekk lépp, parce que loolu tamit daa bokk ci liggéey bi. Ndax ay nit duñ la sonnal ba agsi fii nga bàyyi ñi télé yi di saaga fa suba ak ngoon guddi ba donte xam na ne ñiy noppi dana bari, parce que ñi leen doon financé ñoom ñëpp ñu nga à terre. Waaw, génn nañ si jibale woon, dañoo jébbalu. Loolu du félicité, du moins félicité nañ Sonko ci victoire. Non, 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 c'est pas ça. Jébbalu si nañ lañ bëgg a wax. Ñooñu tëlu ñoo financé ci kenn ku ne xam na sa baay nag actuellement. Donc loolu, mais li ci des nag, télé yeeg rajo yi moom nañu ko nettoyer rek comme set wecc. Loolu daal lañu kii, parce que mënuñu fajal suñu bopp ci côté boobu. Bu dee ci mbedd yi moom nañ ko bàyyi ak ñoom, bàyyi leen, noppi leen te liggéey. C'est pas votre problème. Suñuy noppi, suñu dul noppi, c'est pas votre problème, concerné wu leen. Ndax ba ngeen waree noppi du tey, yéen a war a noppi te lem seen génn ngeen toog ci. Amuñu lu ñu leen di ñaan, mosuñu leen a ñaan te duñu leen ñaan. Lem leen seen génn toog ci te seetaan. Lu ngeen gis noonu la.
Naby Vision.
Waaw, lu ngeen gis rek noonu la, mënu leen ci dara tous. Lem leen seen génn ngeen toog ci te dugg seeni ruq. Ñun ñoo yore wax ji, ñoo yore liggéey bi. Gouvernement bi dana liggéey, ñun ñoo koy publicité. Yéen waa presse bi, xam ngeen ne quatrième pouvoir, xam nga deuxième pouvoir bi ngeen doon réclamer, xam ngeen ne féete na côté. Jàppoon ngeen ne bu ngeen jàppee Ousmane Sonko ci diabolisation bi ak yooyu, da ngeen ko santeloo wala da ngeen ko am lu ngeen ko yàqal. Waaw, ni ma gënoon a yërëm nag mooy public bi nga xam ne wala opinion bi nga xam ne essayé woon nañ ko créer, muy les Sen TV, les RFM ak consort ak seen gaa yooyu, créer seen public bu bokk ba créer seen i fantôme ak seen i fen ba wutal ko jëmm ak lépp, solal ko mbubb, jàpp na loolu la Sénégal yi di leen di fekk si. Mais tey moom ñam ngeen. Waaw, tey ñam ngeen. Bu du woon sax vraiment fair play yu Ousmane Sonko ak laabiram ak ko démocrate bi mu doon, li ngeen am du ngeen ko am. Parce que d'ailleurs Amadou Ba lépp lu mu am genn wàll ci Sonko la jëmoon, maire yi ñoo jaawale rek ak paa yi. Noonu loolu moom xam ngeen ko. Ñeneen ñi rëcc di rëcc de war a am benn député sax waruñu ko am, maire yeeg paa yi jaawale. Parce que bu ñu defoon kii bu ndaw bi, bulletin bu ndaw bi, boobaa yooyu yëpp duñ ci fekk. Mais noonu yaatu dënn Ousmane Sonko moo tax ñu def ko bulletin bi ñu ko def. Te créé na ay difficultés yu bare bare. Dem nga ba say maam ak say kii maamaati ma yeewu yàgg.
Naby Vision.
Loolu moo ci am. C'était pas facile nag, c'était pas évident, parce que gars yi fu ñu la jàpp, griffe yi ñu la jàpp mooy problème. Ñoom nag seen jargon, seen wax, seen i xeetu waxin, ñoom li baax ci Sénégal mooy li bon ci ñoom. Li bon ci Sénégal moom mooy li baax ci ñoom. Li bon ci Sénégal mooy rey, tëj, fusillé, sàcc, këppi kees yi, këppi milliards yi. Loolu moo bon ci Sénégal, mais moom ñoom loolu mooy li baax ci ñoom. Boo déggee ñu naan tiit nañ ci ëllëgu Sénégal, mooy que Sénégal a ngi jaar yoon, ñu ngi nangu alal ji ñu sàccoon, li ñëpp bokk, ñëpp gisandoo ko, ressources yi ñëpp àndandoo ci gisandoo ko. Parce que ressources yi moom bu ñëwee, gaz beeg pétrole bi dong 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 doy na misaal. Ba demee ba essence ak gasoil yu yomb, gaz yi ñuy toggee ci kër yi yomb, déplacement yi entreprise yi li ñuy utiliser comme essence ak yooyu yomb, loolu rek doyoon na. Waxuma nag zircon yeeg or yeeg nangam nangam, loolu kenn mosuñu jëriñ dara. Donc ñun nous personnellement, ñun amuñu lu ñuy tiit ak lu ñuy ragal ak ñaaw njort. Mun ñoo nekk réew ci réew ba pare di ci ñaaw njort.
Surtout boo bu fekkee ne ñi lay jiite ñu doy, ñi ñu wóolu la, nit ñu wóor lañ. Voilà, kon loolu la patriote yi ñu kon ne li ci des mooy local yi, ñu raxas li ci des local yi. Waaw, gars yi nag am na ci ñuy teg xel ay daañuy ñëw ak nangam nangam nangam. Yaakaar naa ne ñun ñi personnellement ñi gën a siiw ci Kelle ci Pastef mu ñu bàyyi woon sax du tee li Pastef war a am dina ko am. Kon Pastef du question fu ñu lay téye ak chantage ak nangam nangam wala kenn jóge fii ñëw. Boo ñëwee Pastef te amoo indaale woo conviction, ban njariñ la lay amal? Doo fi ñëw ba jiite kenn. Loolu moom c'est pas possible di jiite kenn nangam la amoo conviction. Le minimum c'était que élection yi ku bëgg kii nga ñëw nga ne man xëy naa bàyyi naa sama intérêt yëpp pour ñëw jàppale Sénégal, parce que lii jàppale Sénégal la, du wotal sax Sonko, jàppale sa bopp la, nga ñëw camoufler ci biir résultat day am. Waaye foofu ngeen di toog di nelaw rek, di nelaw di nelaw ba ñu wàccee leen seen poste yi ngeen nekkoon, te loolooy am.
Naby Vision.
Li ci des nag moom bataille la rek entre vous et nous, à bon entendeur.